Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci dañu dégg ne Adji Sarr daf doon jéem a xaru. Amuñu wér na wala wérut. Ànd ak lu ci mën a am rek, bu fekkee ne lu nekk ca xelam la wala lu mu xalaat la, na ko teg ci suuf bu baax a baax a baax. Te képp kuy jege ñaaleem wala képp koo xam mën ngaa wax mu bàyyi loolu, mu jéem koo bàyyi. Balaa booba tamit ñu fàttali ne démb defoon nañ benn noddukat boo xam ne dañoo waxoon ne siis bi doon Siise Ousmane Sonko la. Ñu defoon ca benn vidéo, ndekete du moom. Loolu ñu ngi ciy jégglu ñëpp, xam ne njuumtey liggéey bi la xañ na, waaye li ci am solo rek mooy njuumte la daal, njuumte la, du woon moom. Kon ñu ngi koy jégglu bu baax. Adji Sarr mi nag, xam ngeen ne bu ngeen xoolee ñi gënoon a siiw ci Sénégal ci at yi 2021 ba léegi, ñi nu gën a tudd ginnaaw feebaru mbas mi fi amoon muy Covid bi, Adji Sarr mooy ki ci gën a siiwaat. Loo xam naa noonu laa ko mën a méngaleel. Waaye li nga xam ne wax nañ ne da koy def, jàpp naa ne bu fekkee ne ku am xelam di dund la wala ku ko xam te mën a wax ak moom, na wax ne ko na teg lii ci suuf. Moom kat daf mel ni bu fekkee dafa bëgg àddunaam naqari ba noppi àllaaxiraam naqari, loolu yéene wuñ ko benn jullit, rawatina jigéen la. Ku nekk na ko jël mu teg ko ci sa wet di ko xoole sa sœur. Dëgg la, boo bëggut sa sœur mel ni moom it, nga xoole ko ni moom. Boo ko bëggee keneen ku ko bëgg jëlit, nga xoole ko comme sa doom ju ndaw ju jigéen. Xañ na jàpp naa ne ñu bari bëggunoo am doom ju mel ni moom. Loolu woykat bi naa lii moo tax sawaruma am doom, waaye doom yu mel nii moom, wax dëgg Yàlla, dama jàpp ne xale bu toll ni moom, koo xamante ni sa 40 ans matagul, sa 35 ans, coow lu toll nii am fi, loo xamante ni buñ la tuddee danañ tudd coow li. Li ci gaañu ci Sénégal kenn xamul num toll, li ci yàqu ci alal kenn xamul num toll, li ci nekk ci kaso bi kenn xamul nu mu toll. Te ginnaaw yow la ak yow la ci loo xamante ni bu fekkoon ne li nga wax lu am la sax, loola jàpp naa mënoon nga ko faxas rek mu dem. Dëgg la nag, kenn du wax ne am réew kenn du ko booyal noonu rek, ko am doole di not ñu amul doole. Waaye li mu doon def, biñ ko càmbaree ca fee dibi ba fee, xam na ne li ci doon dëgg lu néew la, lu néew a néew a néew la. Ndax moom ci boppam moo waxaloon boppam ne dañoo jëloon fital, ñaari fital, teg ko ci wetam ba noppi di ko sàkku ci lu xamante ni neexu ko. Loola ña nga xam ne ñooy sunu àttekatu Sénégal ne loola amul, dara amu ci. Te loola topp nañ ko 3 at wala 2 at yoo xamante ni biñ demee nee nañ menace de mort bi amul. Te lool rek bu dee ci lislaam mën nañ cee sukkandiku wane ne aw fen la, maanaam la ca des lépp dara wérut. Bu fekkee ne benn bi wérut, li ci des lépp day wane ne wérut. La ko jiitu yi tamit, xew-xew bu toll nii amul kenn koo xamante ni nitug diine nga koo xam mën ngaa wéral ne dëgg la. Li nga gën a mën a wéral kay mooy du dëgg, ndax yow argument ak yi la lislaam jox pour nga indi ko yooyu mënoo ko am. Mooy ñeent ñoo xamante ni dañoo ay gor, bokk nu béréb buñ jóge, ñoom ñëpp ñu dikk fekkandoo ne mbir mi mi ngi jëm ci mbir mi, mbir mi mi ngi jóge ci biti di jëm ci biir. Bu boobaa kenn sax bu taxawee ne man gisuma ko, kooko dañ koy caw ay yar, 80 yar. Ànd ak loolu lépp nag, nga amoon ñoo xamante ni ñoo nekk ci sa wet di la dëggalal mbir mi. Ana ñooñu doon dëggal? Ana El Hadj Diouf mi doon dëggalal mbir mi?
Ba lu nekk mu jot ko, plateau bu nekk mu teg ko ci anamu mbaadu dala bàyyi. Ana ñi la doon jox doole, di la fayal location, di la jox ay sécurité, ana ñooñu? Ñooñu de jàpp naa ne kenn tàllu. Ala Diouf nee na moom candidat la bëgg a doon. Ñooñee ci desit ñu ci bari talatun la candidat lañ bëgg a doon wala ña nga kii. Ana ku jigéen kan doon wax Gabriel kan mu nekkoon ci sa wet, mel ni mooy sa yaay, mel ni da ngeen a bokk benn baay wala da ngeen a bokk benn yaay. Anamu moom ma ngay dund ak dundam, yow yaa ngi dund. Ana ña nga xam ne ñoom lañ daan wax taw sa tampi fuute tampi, léegi talatu la yaakaar naa ne. Ana kan daan wax ñu bari? Ana mati mën daan wax ñetti pom ya, mati ñetti pom, ana mu daa mel ni talatu la de. Ana kooka, ana ñooñu, ana ñeneen? Lii lépp jàpp nañ ne ñu baree bare waxoon nañ la yaa ko yóbbu sa bopp. Benn nag xaru boo xamoon li ci nekk ci daase gi nga amul kenn koo xamante ni ñaar ñi moom seenab dogal wàcc na ba noppi te dara mënatu ko fang. Mooy kiy bokkaale Yàlla te tuubu ko ba dee, kooku sawara mooy gétt, mooy ab dëkkam. Ki ko ñaareel mooy ki doon xaru. Ki doon xaru ak lu mu mën di xaroo, bu xaroo, bu fekkee paaka la doon jam boppam wala di xaru, bu boobaa paaka ba dañ koy sawara la jëm, te dañ koy dekkalkat muy jël boppam di ko xar, di jam boppam. Bu fekkee asib la naanoon wala dara, day jël loola di ko naan, daanaka loolu mooy doon ak dundam, mu ànd kook tàngaayu sawara ci biir sawara. Yow nag jàpp naa ne sa àdduna naqari na, kon bul fexe ba sa àllaaxira naqari. Bu fekkoon am na kenn ku lay conseil te yéene la aw yiw, da lay wax ne la li ëpp ci say bis yi ngay dund fi mu toll, li ci ëpp dee ko woor ci say bëccëg, li ëpp ci say guddi dee ko sujjóot di ko julli, li ëpp ci say wax del tudd Yàlla wala ngay tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye leneen loo mën a def te nga setal saw làmmiñ ak sa lépp ci deru nit ñi ak lépp loo xamante ni set la, jàppal ne melal ni nit koo xamante ni dangaa nekk àllaaxira te àdduna nga nekk. Waaw, ndax li jaar ci yow kat ci ay mbir yoo xamante ni ay conséquences am na ca, ndax ay faatu am ci, te yow ci sa bopp waxal nga ne su ma xamoon ne ay faatu da ciy am wala mbir mi nii lay nekke, ba noppi nga wax yoo xam baat yoo xamante ni ñëpp xam na ne du dëgg, nga ne sama njaatige bi muy xam ne damaa ëmb boo xamante ni daanaka léegi man 3 at wala nangam kenn gisul doom, ka nga doon jiiñ la nga ko doon jiiñ kooku ma nga ca kaso ba tey ñu tëj ko fa. Ànd ak loola lépp ma nga toog di muñ dogalub Yàlla rek, ma nga toog di muñ dogalub Yàlla. Ànd ak loola lépp li nga fi yàq ci ay matériel ëllëg yomal xiyaam, loola lépp danañ taxaw benn par benn, waxtu war waxtu di la ko laaj. Lii nga doon wax bu fekkee dëgg la ak du dëgg, danañ taxawaat ci sunu kanam borom ñu lay wax ne la aji yaa waxoon lii. Lan moo jar fii lii? Dara, daray àdduna jaru ko, dara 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 jaru ko, daray àdduna jarut lii nga duggoon ak lii nga nekk. Loo ci man ci deltu ginnaaw ci tuub, tuubal. Yàlla nag mën naa jéggale bàkkaar yépp ak tuub, waaye lépp loo man ci sa àdduna ak lépp loo xamante ni jàpp nga ne sa àdduna fii lay àgg wala fee lay yem, lu ci ëpp ci sa àdduna fi nu toll mooy nga nekkaat ci jubbanti sa bopp, defaraat sa bopp ci say jikko, defaraat saw làmmiñ ba du wax lu dul dëgg, defaraat sa jikko, defaraat saw yaram, defaraat saw toogin. Yow mel ni koo xamante ni ñépp mel sax, waaye ñépp ñi ngi toog di xaar dee, nan lañ leen dee di fekke. Waaye bu mu la fekk mukk ngay naan asib, bu mu la fekk mukk ngay xaru, bu mu la fekk mukk nekkoo ci li la war. Nit ku nekk nag am nga loo xamante ni bëggoo ku la ko nettali sa ginnaaw, waaye yow nag wax dëgg Yàlla sa mbir daa génn ab néeg, génn ëtt, génn ab dëkk, am réew la àgg. Te jàpp naa ne fii ba bitim réew ñëw nañ di fi def reportage ci yow, di def ay interview ci yow, di wax. Jàppoon nga ne jamono yooyu nag guddi yooyu doo mas a paase, doo mas a amaat guddi yu mel nii ci sa kanam. Guddi yooyu nga doon dund, nga xam ne ministre boo bëgg a gis gis ko, koo bëgg a téléphone téléphone ko, foo bëgg a wax wax ca, loo bëgg a lekk lekk ko, loo bëgg a naan naan ko, téléphone boo bëgg a yor yor ko. Jàppoon nga ne guddi yooyu yeneen guddi du topp ci moom. Te am na yeneen guddi yoo xamante ni moo nar a toppaat guddi gi njëkk ci bàmmeel. Guddi gi njëkk ci bàmmeel, ku ko dul xalaat lu la neex defal, lu la neex waxal, fu la neex yendul, fu la neex fanaanal. Waaye koo yàq addunaam dana yàq sa àllaaxira, koo yàq addunaam dana yàq sa àllaaxira. Kon nag ñu ngi lay delloo sil sa xel ne la amaat nga occasion ngir tuub, ngir jéggulu sa borom, ngir jéggulu sa morom yi nga xam ne lor nga leen, ngir jéggulu ñi nga xam ne yàq seen alal yàqu na ci sa coobare, ñooñu ñëpp nga jéggulu leen.
La ca des ñu bàyyi kook suñu borom. Waaye bu la daray àdduna jaral ngay xaru, dara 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 ci àdduna jarul ngay xaru, dara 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 dara. Ku la ko digal, xamal ne lum la digal du dëgg. Yaa xam ne lii nga doon gis lépp ay film la, waaye lay dëgg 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 mooy buñ la dugalee ci bàmmeel, malaaka yi toog di la laaj, sunu borom war laa régler, te lim lay laaj moo la ko gën a xam. Boobaa di nga xam ne lépp loolu xale yi di wax naa, di nga xam ne lépp dëgg la, lépp dëgg la. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.